Ci xasida yi rek lan mën a xam sëriñ bi.
Damaa gis ñu bari di ko ci riime, du ñëpp sax, waaye te loolu te fekk ne loolu maanaam ci wuyu si bi rek la war a am. Yaa zal baax xab bu njëkk bi rek daaj, maanaam xab bu ci jël am na njàngin boppam. Boo jëlee maanaam xab bu njëkk bi, yaa zal baax dafa war a aju ci kaw. Wal xidami, maanaam wal xidami bu njëkk ba buñ ko daan déglu ci mag ñi dañuy jàpp ne dañuy def wal xidami, maanaam dugg boobu wal xidami, fekk loolu maanaam day gone. Ñoom ñaari am na barab yoo xam ne dañuy noyyi rek, dañu mel ne lu noyyi. Ñoom maanaam seen jàng compliqué wul ñu ko mën a misaale, waaye ñun léeg-léeg ci ni ñuy jàng dañuy bëgg a topp suñu neex ci baat ba def loo xam ne day wuuteeg ñoom ba far nag wuuteeg ñoom. Mu ne yaa zal baaxa wal xidami, foofu dañ koy dijaat. Minni taqabbal xidami, minni taqabbal xidami mooy ñaari xab boobu. Loolu ñëpp dañ ko war a jàpp ndax kenn la. Min nii nga min nii am na way min nii, xam nga def na min nii taqabbal, def ma ko noonu, waaye way naa ko, jàng naa ko, waaye way naa ko. Min nii, min nii taqab taqa taqa dafa war a àgg ndax bal xidam yi ni ñu koy tegee mooy tax ñaare sax am ñenn ci ñoo ñi def min nii taqabbal xidami, buñ koy def sax duñ ko tey. Te boobaa loolu lépp day fekk day bokk ci li cosaanal njàng mi. Waaye loolu dama ko leeral noonu rek, waaye doonu lu may encouragé kuréel buy àggagul fenn fi di ko roy, ndax loolu dafa laaj baat bu ñor dëgg, ay baat yu dem ba toqi. Kon mu ne kon ñu dellusiwaat ci kanam yi. Yaa zal baqa dañ ko war a aj ñaari yoon. Min ni taqabbal xidami, tey ma ko de, li ci jublu mooy min ni taqabbal xidami waltuldi sa taxadumi biamuni ralaqami yaa zal baxa wal xidami minni taqabbal xidami walturdi sa taxadumi biamuni ralaqami ذاك خيار الهرب ساك منير العربي ذاك سبيل طلبي طبيب أهل سقمي. Xam ne njàng mi dafa am diggante yoo xam ni day mel ni ñuy këf di ko mu aju ca kaw, mooy tàmbali xab yi fu ci nekk, ndax boo seetee bëxru bi maanaam baydu ci nekk ñeenti xab la am, bokk la muxaddamaat nga xam ni ñaari xab la baydu yi am. Kon bu dee bëxru jësu bi maanaam ñeenti xab lay doon. Kon tàmbali xab yi ku ne da ko war a xam, tàmbali xab yi dafa war a day jóg ca kaw, rawatina xab bu njëkk bi, ñaareel bi ak ñetteel bi. Yaasal baaxa wal xidami, wal xidami borom baat yi gën a doon ñi xam ne ñoo war a di njàng mi, ñoom ñoo koy gën a jekk. Moo tax njàngu ak sama samba dafa metti, ndax lu ci nekk lu jël dafa war a àgg. Ba tax na moo tax puusante mënu cee ñàkk. Faaw loolu ñuy tuddee puusante, nga xam ni ñenn ñi dañuy jël lii, ñenn ñi di fekk ñu fekk lañ te bu ñu demee ba kuréel gën a miinante nag, maanaam daanaka puusante bi do bu ñuy jàng maanaam yow miy déglu doo ko ci ràññee. Kon loolu lu ci jar a bàyyi xel la. Waaye njàng moom yaru na ñuy jàngoo te loolu mooy di jiitu lépp moom. Bu ko defee itam kon ñaareel xab boobu daal moom la ak laa gën a séen ne war nañ cee gën a dolli liggéey ci wàllu rim bi.
Wal xidami.
Waaw, ndeysaan, waaw, foofu yaasal baqaa ji maanaam dafa war a gën a aju. Maanaam boo ko sa baat mënut mën ngaa def nii yaasal baaxa Liñ ci jublu mooy ñaari tonni la. Dégg nga? Wal xidami, foofu da ngay noyyi. Wal xidami. Waaye bu njëkk dañoo jàppoon ne mag ñi dañ naan wal xidami, te loolu day xalele, day gone, te njàng mi daa magee. Wal xidami min ni ta, gis nga min ni ni ñu ko war a jëlee. Min ni, min ni taqab. Foofu moo jafe ci daaj bi. Te loolu maanaam saa su ne da nga ko war a bàyyi xel di ko teewlu. Ndax boo ko bàyyi rek bàyyi nga yàqu daaj bi. Min ni taqabal xidami. Loolu tax ñuy def noonu ñoom. Duñ ko tey. Ndax yàqu daaj bi moo ko indi. Waaye loolu du keno. Lii keno mooy min ni taqabal xidami. Wal tër de sa, lépp ay way la. Dañuy way njàng mi, suñu ndaw loolu loo xam ne noonu njàng way la. Wal tër de sa taxadumi. Foofu tam lu am solo. Taxadumi bi amuni rallaqami. Kon bu dee wàllu rythme moom, loolu moom rek lañ ci seetlu woon. Waaw. Mooy xab bu njëkk wi daal, moom nay tàmbali gi nay aju ca kaw. Maanaam beneen xaaju xab bu njëkk wi. Ñeneen ñi nga xam ne seen baat dafa doon gën a doon di ko di ndànk. Xëy nooyi rek lay doon. Ñaareel xab bi itam mooy li gën a jafe ci daaj bi. Min ni ta, yéen ñu bari dañuy def min ni taqabal xidami. Loolu am na ci daaj bi, waaye bu ñu wuy si la. Wala boog njàngum 78. Version 1978. La ñuy riime noonu keno. Waaye bu dee njàng mi nga xam ne moo gën a cosaane, maanaam na ñaareel xab bi mooy ni ñu ko defee, min ni taqabal xidami. Min ni taqabal xidami. Bu loolu jafee ci ñenn yi itam mën nañu def min ni taqab, ma ne lu ko aj ñaari yoon rek, comme ni ngeen def ci xab bu njëkk bi. Min ni taqabal xidami. Loolu it moom it bunt la.
Lu ci ëpp solo ci seenum njàng lañ koy royee.
Waaw.
Dama xamul nag ndax da ci am loo xam ne bëggoon naa tuuti am ci ay leeral.
Waaw.
Dañuy wax ne njàngum mi mag njàngoon ko Soxna Fat Ja.
Waaw.
Dañ jàngoon ko Mafaatihul Jinaan. Moom la ñuy royee ci jësbu bi.
Waaw.
Yéen lépp ci bi ngeen di jàng. Gannaaw bi ma dégg ne ubbiti jumaa ji la. Foofu amaguma ci lu ma leer.
Waaw, boobu jar naa leer, ndax bu dee daaj bu njëkk bi, xam nga njàng ko Soxna Fat Ja xaalu boppam boo xam ne ci ñaari daaj bi dañ koy jëlee ci ubbiti, njàngum ubbiti jumaa ji. Waaye bu dee daaj bu njëkk bi, ci njàngum kër Soxna Faat Ja lañ koy royee. Waaye bu dee ñaari daaj bi nag moom du ñu jël njàng bu ñu koy jàng jël ko.
Waaw.
Ndax dañuy jàpp ne dëppoo ak moom. Ndax xam nga ci wàllu guddaay gi rek. Ndax njàngin mu ne daa gën a diib bu dee ñaareel daaj bi.
Waaw.
Xam nga bu ne malaktu afdalal bashar ma la yazalu min bashar wa yumna li anazar axadani bil karami. Xëy dafa diib. Waaye bu dee njàngum ubbite jumaa ji nag, dafa mel ne njàng mi daa gën a dox. Ndax bu dee ci misaal, sallim ala badrin jala dujal xolo bi wahala zawil maqamatil hula wa isbihi wa asimi. قد قام خير البشر واستقي رزمري إلى زاوية التكبر كالبدر وسط النجوم يوما بيستدني دال. Diggante boobu rek am na wute. Ndax bu dee njàngum kër Soxna Faat Ja dañ naan yawman bistadani dal, xam ne day am ay tonne. Waaye bu dee bi nag day mel ne lu jub lu taqaloo nii. Yawman bistadani dal, yawman bihi stadal xital, yawma taha Rofere jal yawma la wal wajami. Daa gën a dox, daa gën a dëppoog njàngi ni jës bu. Jës bu dafa doon njàng moo xam ne dafa xasida gi ni mu bindoo dafa ànd ak xadar. Moo tax boo ko seetee ci bunt yi dala koy wan ba buntu su man xaamina sama diggante ak wa huwa kitaabul mubiin, xam ne ni mu def miim ya noonu dafa am xaal boppam boo xam ne da ko am, da ko day dëppoog daaj bi ak njàngin mi tam. Moo tax ñu koy rey noonu. Yaasal baqa wal xidame. Foofu it daa mel ne am na ñoo xam ne tonni wuñ ko, waaye bu amee ñenn ñu seen baat woyof ñu koy tonni dana ci am solo. Waaye konom it baax na ni ngeen ko defee mooy yaasal baqa wal xidame min taqabal xidami wal turdisa taxadumi biha muni yàllaqami. Ni ngeen ko indi am na solo lool. Waaye foofu it am na ñetti xeeti daaneel yoo xam ni yeneen ñaari ci des mënees jar naa andi, ndax bu njëkk bi yéen ñëpp da ngeen def min ni taqabal, mooy tee bi. Waaye am na min ni taqabal xid, loolu it ci daaneel yi la, loolu it ci mag ñi dañ ko royee rek, ci ñoom lañ ko gisee. Waaye foofu it dana tax njàng mi dana gën a cosaane, loolu it wàññiwu ci dara. Am na itam min ni taqab, xëy day woyof rek, bañ ko def mu wow ba mu ëpp, bañ a def min ni taqab ba mu ëpp, waaye day woyof rek. Min ni taqabal xid, loolu lépp ci daaj bi la. Ndax daaj bi dafa doon daaj bu nduru lu yomb te jafe. Ndax am na ñoo xam ne daan nañ ci gëstu ay at, atum lëmb moo xam ne daanaka day moom rek la ñuy roy ngir mën koo jege ak di déglu, di leen déglu. Waaye li ñu seetlu ci njàng moom mooy wax dëgg Yàlla njàng mi tubaarkàlla. Te it mel ni ab dox am na ci li ci li ma dégg man sama xam-xam bu gàtt. Waaye nag ñaareelu xab boobu moom ñëpp dañ cee war a góorgóorlu, ndax du yéen rek la jafe. Yéen sax li ngeen ci am ni mel ni am na ñu wute, ndax booy seet daaj bi am na ci beneen riim boo xam ne am na ci, waaye loolu du doonut keno. Ndax boo jëlee fusti ci ñoom fi nañ ko royee, am na ñuy riime noonu, waaye dañuy dellusiwaat, dañuy mel ne luy génn waaye dañuy dellusi. Am na ñuy def noonu, waaye fil asanat sayyidatan bil musina, boo diggee ñaareel xab bi dañuy dellusi. Waaye am na ñoo xam dañuy jël noonu ba noppi jël ci ñaareel xab bi daan ne sayyidatan, te loolu ci wuy si bi rek la war a am. Boo ko indi ci rim bi rek day yàq yàqu njàng mi, ndax daaj bi dafa am yàqu boppam. Waaw, dafa am mooy bu bëri ak Sëñ Massamba version 71 nga xam ne njàngin kër Soxna Faat Ja. Te booy seet lii moom lañ jàpp ne mooy li gën a cosaane ci njàng mi. Waaye day daaj bu jafe nag. Waaye li ngeen ci am moom wax dëgg Yàlla moom dal na xel daal, dal na xel lool sax. Mel na dem ab liggéey la.
Mu mel ne yeesal bi comme daaj bu ñu ko yeesalee, njëlbeenu rim bi bëggoon nañ ci am ak leeral.
Waaw, maanaam ba ci daaj bi sax. Ndax daaj bi rek wuy si bi rek am na njàngin bu rëy bu ci ne. Ah, ci boog ñun niñ ko gëstoo. Ndax dañ daan jaral ñu jël ko, maanaam tëjoog moom lu mat ñaar wala ñetti nit wéet fenn, toog lu mat bisub lëmb wala ñaari bis di ko déglu rek, di leen déglu kenn kenn, ngir loolu lépp ci ñoom lañ ko royee. Nga xam ne moo boo ko jëlee ci dañ ko jëlee bu ne naajaytu rabbiyal karim, am na ñetti tolluwaay yoo xam ne moo ci am ci daaj bi. Bu ne alhamdulilah aqil mubin, dañ koo seet di ko natt di ko natt ba gis ne ñetti tolluwaay la tollal. Aqil mubin, aqil mubin, booy seet day mel ne ñetti tolluwaay la. Kon loolu lu jar a jàpp la, ndax kenn la ci daaj bi, ndax daaj buñ ko wuy buñ ko daajee rek dañoo war a dugg ci biir yàqu daaj bi. Ndax ni mu amee ci lii noonu la amee ci lu mel ne mooy buñ boo ne ñetteel xab woowu bela mana Walante ay xam ne bu ñu daajee rek, bu ñu wisee rek, dañoo war a dugg ci daaj bi. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Mu ne alhamdulilah aqil ma, gis nga, aqil ma benn man kaw noo li bin. Sëñ bi maa ngi koy déglu, waaye ni mu ko defee am na solo lool.
Ndeysaan.
Alal kitab bil mustabin ma jami nihami. Alhamdulillah aqil mubin. Ñettal waaye day dikkaat foofu. Man kaw noo liyabin alal kitab bil mustabin ma jami nihami. Daaj bi dafa yërëmtal lool, te bu maasee ba yaru rek ñëpp jàngi kenn day yéeme. Day yéeme lool, day yéeme lool. Xam naa ni wax ji bari na, waaye nag noo ngi jéglu bu baax. Dañoo liñ ci yéene rek mooy liñ ci xam akas néew, liñ ci for ñu bokk kook yéen rek. Loolu dong lañ jublu.
Waaw.
Waaw.
Waaw, xam naa kon man na ñaareelu daaj bi it xam naa gën ci dolliwaat tuuti rek ñu ci am solo.
Waaw, ndax boobu it mooy ni mu ko waxee rek. Mooy njàng mi ubbite jumaa ji. Nag lay booy seet ci gis bu ci lay gën a dëppool. Bu ne lim ala badrin jala dujal xolo bi wahala sawil maqa. Ñetteel xab boobu lu am solo la. Foofu day jóg ñaari yoon. Sawil maqamatil hula wa yisbihi ahasimi. Qad qaama xayrul bashari. Foofu dañ ko war a way. Wartu talli rek ñaret noonu. Qad qaama xayrul bashari. Dañ ko war a way foofu. Wastaqiya mooy kano bi. Wastaqiya risumadi ila sawi takabburi. Ila sawi, gis nga ni mu def. Ila sawi, xam ni day mel ni lootu ñaari yoon. Dafa dikkaat. Takabburi kal badri waas, bañ a def kal badri waas. Ñu bari day jànge noonu. Day jànge dënn, waaye kaddu la. Kal badri waas ta anjumi yawman bihi istadani dal yawman bihi stadal xital. Am na it yawman bihi stadal xital. Mu mel ne kiy daaj wala keneen koo xam ne baatam doon na, man nay riime noonu. Du ci wàññi, du yàq dara. Waaye lee mooy keno bi. Keno bi mooy yawman bihi stadal xital yawma taharu fi rijal yawma rila wal wajami. Am na ñuy def yawma rila wal wajami. Bu dee borom baat bu oyof bu ko man dina ko jekk loolu. Mu ne bu ko defee su bëru bi summa naaha, lu am solo la, ñëpp dañ ko war a ànd. Summa naaha mina sama, wute naag mina sama, bu ko kenn defee rek day wuute daj. Ñëpp daaw dafa war a ànd. Mooy sëñ may booy seen mooy ki ci gën a fës ci njàngin moomu. Bu ko defee dafa war a tàlli rek. Mina sama sama, foofu la maanaam jafe-jafe fa la ne. Mina sama xaylul wa jundun asuma ila rëy. Bu ko defee am na itam ñuy def ila rëy, am ñuy def ila rëy. Yooyu it loolu lépp ci xeeti wàcce yi la. Sil kurama bishran bi xayri wa karmi. Amma Day tàlli rek. Amma doo, waaye am na ñu mën a def amma doo ko jot. Rabbul anam, gis nga ni ma def. Mina sama rabbul anam bi jundi am lakin soo dafa am solo ndax ñëpp dañ ko war a ànd. Rabbul anam bi jundi am lakin jooju ñëpp ko war a ànd. Day yéeme lool. Lakin isaam li hadidin laa li liham ardaw sawi tasumi wa fihi moo iswarado. Mooy beneen dolli ko bi ci dolli. Wa fihi moo iswarado, waaye des def iswarado, loolu bokku ci. Wa fihi moo iswarado qaliluhul mumajjadu jibriluni masanado fawqa jawadin say sami. Din gi bu la neexee dóor ko, bu la neexee nga tàllal ko rek. Fawqa jawadin say sami. Kon mooy seet loolu ci gàttal daal mooy li aju ci ñaar daaj bi. Ci rim bi jara bàyyi xel la. Wa fiihi moo foofu am na way. Wa fiihi moo iswarado xaliluhul mumajjado. Loolu kum jafe ci yow mën nga def xaliluhul, booy seet moo gën a jàppandi. Xaliluhul foofu it xam naa borom baat yi wayu sax ñoo koy gën a mën. Summa naaha mina sama xaylun wajun, da ngay jël si waat. Xaylun wajun dun asuma ila ri sil kurama bishran bi xayri wa kaymi amma doo. Foofu wëndeel la moo xam ne moom da nga war a wëndeel sa baat baax a baax. Amma am na, waaye nag am na ci ñoo xam ni fu mel ni sëñ bi day mel da koy woyof rek. Amma doo, waaye bu doon baat bu woyof moom bu ko wëndeelee lu mu gën a lu galañam gën a woyof rek. Ndax day am loo xam ni borom baat yi woyof ñoo koy gën a jekk. Wàññiwu ci dara. Amma doo rabbul anam bi junde am lakin isayam li hadidin laa li liham ardaw sewi taxasumi. Loolu daal moom mooy li ci ne.
Mel ne ñetteelu daaj bi bëggoon nañ ci tuuti.
Waaw, ñetteelu daaj bi itam moom it ci cosaan yi dëgg la bokk moom itam. Waaw, ndax bu ne ci ni nga xam ne ñun sunu gëstu bu gàtt, liñ ci tënk, liñ jàpp ne mooy keno bi, mooy ni ma koy defee. Bu ne nihma nabiyyu wa rasul, ci wàllu daaj bi rek. Nihma nabiyyu wa rasul, xam dañ ko roy ci sëñ bi ci boppam. Ni moom ni mu koy soppee. Nihma lasi jaada bisul lana bi rabbihil jamil min zikrihi wala qami ayatu ta ahmada la tatanaha sarmada ونلقوا ذوي الهدى أن أتيها بالخلم أرسلها الله إلى Lu doy waar a ngi noonu.
Ndax loolu maanaam ci ñoom niñ ko jànge ci mag ñi, ci ñoom rek lañ ko jëlee. Doon lu ñu fent wala loo xam ne, waaye dañ leen déglu rek. Waaye maanaam loolu moom bërëb bi dëgg foofu, maanaam foofu la. Arsalaha Allahu ila kullil wara, kullil wara murattila zikran alayhi hudan ila hudan lizi ta'allumi. Arsalaha Allahu ila kullil wara murattila zikran alayhi unzila hudan lizi ta'allumi. Waaye nag bëri na ay xeetu jaar. Waaye li mu jublu mooy keno bi rek laa andi, laa jéem a andi. Laa jéem a andi ci ni ñu ko dégg. Jàpp ne lii moom bu ko ñëpp defee dana cosaane lool. Rawatina ci bërëb bi. Ñi yooyu. Amada rabbul anam bi jundi am lakin sam li hadadin la lilham ardaw sabi taasumi. Ba ci rim bi tam am na yeneen xeetu rim lu mel ne
Lu mel ne ardo jooju nag daa mel ne am na it.
Am na ñu koy tëj ak ci kaw di ko tóoj. Ah waaw, loolu lépp ci daaj bi la. Loolu lépp ci daaj bi la rek. Waaye xam nga daaj boo gis bu ne, rawatina ak Sëñ Massamba, bala ñu koo mën a jàng wala kuréel jàng ko mu tegu ci yoon, dafa am lu ñu tuddee keno. Daaj boo gis am na ay keno. Keno yooyu nag ku ne da ko war a jàpp ci kuréel gi, xam ne lii mooy keno. Waaye bu keneen defee leneen nag, ñu xam ne kii xëy na baatam da koo man, mu def ko ngir njàng mi gën a jege mag ñi ak gën a cosaane, loo ci jublu. Waaye loolu rek lañ ci jublu, mooy jublu gi. Waaye keno bi dafa war a leer ñëpp, ku nekk xam ko, ku ne xam ni kii njàngam nii lañ ko war a defee. Loolu lañ jublu ci keno. Kon boo gis am na keno. Kon loolu lañ ci jublu. Ndax ba ci daaj bi boo jëlee ci rim bi am na xeetu rim lu mel ne amado rabbul anam bi junde am lakin hisam li adadin la lilham arda sabi taasumi. Waaye doon loo xam ne nag dañ ko wax ni ngir xam ni daaj bi richesse daaj bi la. Waaye doonut loo xam ni du lu ñëpp war a roy. Ñëpp war a def daal mooy keno bi rek. Ne keno bi ba ñëpp mën ko ba noppi. Bu ko defee nag baat yi gën a wulliku. Am ñoo xam ne danañ am loo xam ne danañ ko man ci waa Kër Sëñ Massamba. Te loolu du ci mën a ñàkk, day gën a cosaaneel njàng mi. Ñoom it ñu sas leen ko, ñu di ko def. Loolu daal moom laa gis ne moom mooy tax njàng mi tegu ci yoon. Waaye bañ a bàyyi ku nekk rek di def lu leen neex.
Def lu la neex, waaw.
Bu ko defee njàng mi day tasaaroo.